Murit bi ak ki nga xam ne dafa bëgg a amub yar, jox la yoon wi nga war a jaar. Bari na ay jikko yoo xam ne dafa wax ne moom mënta ñàkk, faaw nga làmboo ko. Jikko yi mooy faaw nga sa jikko nga defar te nga am kersa, tey tàmmal sa bopp lépp looy def nga defe ko sa ndeyjoor, tey looy def nga wax bismillah. Sëñ bi mësta nangu nit def dara te jiitul bismillah. Boo ko masaa defal dara te waxoo bismillah da koy tebbi. Sëñ Basiir wax na ci téereem bi ne kër gi sax bu koor masaa jot ku wóorut sëñ bi du nangu nga defal ko dara. Kon loolu la, looy def na nga wax bismillah, sëñ bi lee nga wax bismillah. Lépp ay bayit la yoo xam ne damay tàyyee indi bayit yi muy gën a gudd, moo tax mu bëgg ko wax ci wolof rek. Ne bi ci topp mooy na nga jëfandikoo teggin yi ñu wax ci lekk. Lekk am na ñetti teggin yi ñu ci wax, mooy yaa xulaamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Mooy na nga booy lekk na nga wax bismillah, te it na nga lekk sa ndeyjoor. Bu fekkee sa ndeyjoor amul benn jafe-jafe na nga ko lekk. Te it na nga yem sa kanam, yow xale bi, boo dee xale na nga yem sa kanam. Bu njëkk nun mag ñi ñu fekk ci loolu lañu daa yar nun, mës xale mësta ñimee dem ci digg ndab li. Boo ko mësaa def digg ndab la kenn dañ la koy xañ ay fan yu bari. Léegi nag xale yi moom ñoo la jiitu ci digg ndab li. Aywa, sëñ bi wax ne kon teggin yooyu fexeel ba jëfandikoo ko. Ba ci topp mooy lu mel ne di socc, mooy setal sa gémmiñ. Ñeenteel mooy na nga musaafaxa, mooy nuyoonte, tey jàng alxuraan, tey def jàmm di ko yéene nit ñi, te am ak tab. Te it nga bañ a gis sa bopp ci lenn, mooy wa min ta'addubika an la tandura xaqan li nafsika ala saxsin tara. Mooy bul gis ne kenn war na laa jox benn cër, yow cër bi nga war a jox nit ñi jox leen ko rek. Te it ci wàllu yar sa jëmm, loolu sëñ bi da cee wax lu bare bare bari, mooy ni ñu war a yare jëmm. Nit ki dafa war a yar jëmmam, mooy bayit yu bari la, mi ngi ci biir Nahju Qadaa'il Haaj. Sëñ bi dafa wax ne bul bari looy gestu, fu ne nga xool fa, bul ko def. Sëñ moom dafa jaayante woon gestu, moom daw dox mukk di gestu ci dundam gépp. Dafa am lu mat fanweer ak nangam yoo xam ne sëñ moom da ko jaayante woon, nga xam ne du ko def, te yu dagan la. Mooy yi nga li nga gis muy bind ci xasida yi, laj kax la njëkk na doon, mooy 28 la woon, ginnaaw bu mu yokk ba mu 33, yoo xam ne lu mel ne toog te jubluwut penku du ko def, du wax yoon, du tudd yonte bi te waxut sallallahu alayhi wa sallama, ak yu bare bari. Bokk na ci nag dox di gestu daw ko def. Nee na yow it mi bëgg a am ay teggin, bul bari looy gestu, foo toog fu ne nga xiin xiini fa xool, loolu ne bu ko def. Nee na itam bul bari am pox, bul bari looy ree ci lu amul njariñ. Booy ree na la lu am xorom tax ree, waaye lu saf xorom nga ree, lu saful xorom nga ree, loolu la sëñ bi aaye. Ak bari yëngutu, ak bari baj-baji, ak jéem a xool loo xam ne sa yoon nekku ci. Ak it nee na foo toog da nga war a fexe ba sa yaram dal, sa jëmm dal, te nga taxoo noppi li feek lu gisoo lu am njariñ lu mat a wax. Te bul xas kenn, ku la xasit na nga wax ne kii daal dama yaakaar ne keneen lay waxal, waxut ak man. Loolu la wax, mooy na nga wax la waaja waxoon, wala qad amurru ala laimi yasubbuni wa aifu summa aqul la yaani ni. Waa ji nee na nga roy kooka, kooka dafa mas a romb ay nit, nee na ñu di ko xas, mu ne ah ñii daal xam naa beneen tur moom ginnaaw Moodu la tudd ci misaal, bu fekkoon Moodu la tudd mu ne meneen Moodu xam naa la ñuy wax la du man, koo xam nga dana am jàmm. Ndax sëñ bi dara wax ne xasante ak fenante, nee na loolu jikko yi gën a bon ci la bokk. Lu mel ne dóorante ak xeexante, bëre, yooyu kenn waru ko foye. Dara wax ne itam lu mel ne ab jataay dafa am ay teggin. Ab jataay boo toggee ci jataay bay jug, am na teggin yu ci daa jàngale, mooy booy jug na nga jug ndànk. Su fekkee ci suuf ngeen toog, bul xëpp suuf si nit ñi. Ba pare itam bul nelaw ci biir jataay bi, bu nit ñi toogee bul fa nelaw seen biir. Foofu daa wax ne is fiihi ma fiihi minal itaabi, nee na ak yeddeel mën na cee jóge.
Yeddal gi mooy gone yi mën a tooñ ci daara ji, buñ ci nekkee dañ daa gis gone yoo xam ne bu nit masaa nelaw day njëkk rek yee ko pare ta dal seen gémmiñ, nga xam ne moom day am kersa. Loolu ñu mën a tooñ ñoo koy def. Yu mel noonu nag la la sëñ bañal, moo tax mu ne biir jataay bu nit ñi ne bul ca nekk di nelaw. Ba tey ba pare itam booy dox ci yoon wi am na teggin yu bari yu sëñ bi wax. Booy dox ci yoon wi mooy bul dox di puukarewu, bul dox tey aajo yëkkatiwu la, te it bul dox di gestoog lu am lu ne nga xool ko. Nee na yooyu yëpp ak ndox la te dafa dàqoon teg ay teggin. Am loo xam ne góor ñi la ko wax mooy wa an sarawilika laa takshif abad, mooy sa tubay na jot te nga takk ko, bul ko wuññi, bul wuññi say awra. Lii xew léegi boobu day mel ne sëñ boobu jamono ji lay xew lay wax. Gone yi day gis koo xam ne sol tubay xaaj bi nekk ci suuf, xaaj bi nekk ci kaw, doo xam sol na ko wala solu ko. Aywa, loolu sëñ bi wax ne yow bul ko def, ndax loolu du ay teggin. Sëñ bi sax dafa wax ne loolu mi ngi bokk min chiyamil ashrar yi, dafa bokk ci jikkoy saay-saay si, moo tax bul ko def. Am loo xam ni moom boo seet da nga naa jigéen soxna yee ko moom, mooy waxdar min al kasfi anil batni maa bayna surratin wa rukbatin lida, mooy sa biir ak sa diggante li diggante jumbaxub nit ki ak wóomam, nee na loolu bu ci dara feeñ na nga ko moytoo wuññi, na nga sàng say awro te bul ci feeñal dara. Waaye diggante bi moom da ko cee tudd wax ne diggante jumbux bi ak bëtiwoom yi, nee na yooyu moom feeñal ko ne loolu ak ndox la, ak réer la, te it ñàkk kersa la. Te ne ñàkk kersa moom mook diine ñooy ànd waxtu ne fu ñàkkee diine rek, fu nit ki ñàkkee kersa rek doo gis mu am diine.